Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ci gën jaa selli nuyoo te di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ak ci barab bu tedd bi ñu nekk ak ci 10 fan yu mujj yu tedd yi nga xam ne moom lañ nekk ci koor gi. Ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax, di leen ci ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare yi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xamante ne bi mooy kilifa yoon wi, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu wéral ko te sàmm ko te guddal aw fanam ba li mu yéene ak li mu naan lépp mu sottal ko ci sagoom te ñu ànd ko ak moom. Di am mbégte bu baax ci dajewaat ak yéen ci barab bu tedd bi, ci waxtu tedd bi, ci turu daaira Muqaddamatul Xidma. Ñi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyu bi tamit sëriñ Afiya Buso mi nga xamante ne bi mooy sunu sëriñ, di njiital daayira bi, al imaam, di ko ndokkeel bu baax a baax. Di am mbégte ci jataay yi nga xamante ne bi daayira bi baaxoo na ko taxawal ci weeru koor wi. Te ngeen gis na ba weer wi teroo ba léegi, bët bu set ñu indi benn tomb bu am solo boo xam ne dañ ci jàngal nit ñi seen diine, fàttalante ci ak ñoom, dundalee ko weeru koor wi, ba nga xam ne bu weer wi jeexee, kenn ku ci nekk boo xaymaa sa bopp ci wàll yu baax yépp, da nga yëg ne am nga ci ak yokkute bu baax a baax. Loolu moo tax daayira bi di taxawal jataay yu am solo yii. Moo tax jataay yooyu lañ ñëw tey ngir wëyal ko, amal ko ci beneen tomb bu am solo boo xamante ne bi jamono laaj na ko, nit ñi tamit wares na leen ko xamal ba ñu xam ko bu baax. Tomb boobu mooy al islaamu diinu salaami wal i'tidaal. Mooy lislaam day diiney jàmm la, diiney digg doomu la. Kenn ku ci ne xam na ne jàmm lu am solo la loo xamante ne bi jamono bu nekk soxla nañ ko, rawatina jamono yi ñu toll. Muy loo xamante ne bii nag lu jara waxtaane la, ndax sunu borom tabaraka wa taala bi mu ñu bindee ani ñu kaw suuf, li mu wax ne moom la ñu fi sant mooy ñu dundal suuf si te jaamu ko. Te kenn ku ci ne xam na ne ñaar yooyu munta sotti bu fekkee kóolute amut, jàmm amut. Moo tax tomb bu am solo la boo xamante ne bi warees na ko waxtaane ngir fàttali jullit ñi nga xamante ne bi ñoo gëm diine ji, ku cay def loo xamante ne bi luy sabab ñàkk jàmm la, buñ la waxee thème bii nga diglu ko, da nga xam ne loola day lislaam diglewu ko te lislaam tamit soññiwu ko. Bu ko defee nga fexe koo bàyyi. Waaye ñi nga xamante ne bi ñoo dul ay jullit tamit di gis jullit ñi, ñenn ñi di def loo xamante ne bi mën nañ koy def ngir ñàkk xam, wala ñenn ña nga xam ne jàpp nañ ne xam nañ sax ñu koy def ci turu lislaam, te fekk loola ñuy def di ko jëmale ci ñeneen ñu dul ay jullit, loola lislaam diglewu ko, du cosaanu lislaam, lislaam santaanewu ko. Ñooñu tamit buñ digloo waxtaan wi, danañ ca mën a xamee ne ndakate lislaam jii day diina la joo xam ne day woote ci jàmm ak salaam, diina la jay joo xam ne day woote ci ñu dundante ci sunu biir ci jàmm ak salaam, ba sécurité mën a am ak dal mën a am. Ba bu ngeen seetloo ci jamono yu yàgg ba léegi nii mi ngi am ñi dut ay jullit ñi ngi tuumaal lislaam, te la ko waral mooy lenn ci ay jullit ñooy taxaw di def loo xam ne dañ koy tuddee ci turu lislaam, ba tax ñooña di ñu sànni ay taraak, di ñu tuddee ay tur yu doy waar yoo xamante ne bi amul benn relation ak lislaam. Ndax bu ñuy wax ay islaamiyuun wala ñuy wax ay mutatarrifuun wala ay usuliyuun, tur yooyu ña ñu ko tuddee dañoo gis ay nit ñuy wax ci turu lislaam, te la ñuy wax lislaam waxu ko, waaye dañuy wax ab aaya wala ab xadis boo xam ne nañ koy firee bokkut ak nañ ko war a firee dëgg-dëgg, ñu sukkandiku ca bay def loo xamante ne bi du indi jàmm. Kon tomb la boo xamante ne bi buñ ko waxtaanee dana amal jullit ñi njariñ ñoom ci seen biir, ndax danañ ci déggee loo xamante ne bi boo daa def lu du indi jàmm, nga xam ne lislaam day diglewut loola, moo xam da nga ko def ngir ak réer wala da nga ko doon def te teg ko ci lislaam te fekk sëg réere lislaam moo tax nga teg ko ci lislaam.
Ñooñu ku ci diglu waxtaan wi dana la mën a gindi ba nga man cee jariñu, ba nga xam ne jàmm day mooy diine lislaam, te diine lislaam tamit ci jàmm lañ ko mooñ. Waaye jàmm jooju yi nag munta am te tombum ñaareel bi amut, te mooy ak digg doomu. Ndax ak digg doomu fu mu ñàkkee am rek, la muy jur ca kaka def mooy dana def luy indi fitna, te bu boobaa tamit loolu musiba lay doon. Moo tax kon ci biir waxtaan wi tamit sëriñ bi dana ci jàngale lislaam nan la nekkee diine digg doomu, ba ku nekk ab jullit nga xam ne da ngaa war a digg doomu, waroo ëppal, waroo yéesal. Tomb boobu yi nag moom lañu indi tey, daayira bi tànn ko ngir xam ne jamono laaj na ko, jullit ñi soxla nañ ko, kudut ab jullit tamit soxla na ko. Daayira bi tànn ko, andi ko ngir ñu waxtaane ko. Ki ko war a waxtaane nag yaakaar naa du ku ñuy xamleeti, ndax barab bii miin na ko, jataayu xam-xam yi miin na ko, dëkk bi miin nañ ko, waaye bitti dëkk bi tamit yaakaar naa ñiy topp xam-xam ak ñi bëgg lu baax xam nañ ko, te muy Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud mi nga xamante ne bi doomu dëkk bi la, doomu yoon wi la, ndax sëtub Sëriñ Afiya la mi nga xamante ne bi mooy rakki ku baax ki di rakki Maam Cheikh Anta. Kooku buñ ko waxee ne mooy def waxtaan wi, kon ku ñu ne xam na ne doomu yoon wi la, doomu dëkk bi la, waaye yaakaar naa duñ dugg ci di jéem a xamle mooy kan ci ay yaatal. Nit la koo xam ne yaakaar naa ci ñiy topp jataay yii ci koor gi miin nañ ko fi ci thème yu fasanti ko, mu koy leeral ci anamin woo xamante ne bi anam wu am njariñ la, wu yomba dégg la. Moo tax ñu tànnaat ko jox ko thème bi, xam ne fa mu daa jaar di leeral nit ñi dana fa mën a jaaraat ba xamal leen ne leen lislaam day diine jàmm la, waaye diine la joo xam ne ku ci nekk tamit da ngaa war a digg doomu. Tomb bi nag séddale na ko ci lu mat juróom-ñaari tomb yoo xam ne bëgg na ko waxtaane ngir mu leer. Gannaaw bu defee jiital bi ba noppi, danañu xamal lan mooy solos jàmm ak ban wàccuwaay la jàmm am ci lislaam. Loola tomb bu am solo la boo xam ne dana ko leeral. Ñaareelu tomb bi tamit danañu leeral jàmm jooju yi yan ponk mooy tax mu mën a am, ndax jàmm dafa am ay mbir yu koy sabab, yooyu tamit war nañ koo xam ngir ñi mën a dox jëm ca, waaye safaan ba tamit ñi mën koo moytandiku. Ñeenteelu tomb bi mu waxtaanal ñu ci nan la ñuy mën a baalantee ci sunu biir, li ñu tuddee at-tasaamoh. Ndax jàmm tamit pour mu am, du ne yow li nga xalaat ak li nga bëgg rek moom ngay am, moom ngay fexe mu am. Bu amut musiba am. Loola nit ku koy def xam na ne jàmm du mën a am. Moo tax dana waxtaane ak baalante ci sunu biir, ñi koy wax tolérance. Kenn ku ci ne bu gisee moroomam di def loo xam ne dëppoowut ak xalaatam, wala dëppoowut ak bëgg-bëggam, wala dëppoowut ak pas-pasam, nan la koy mën a baalee, man koo jéggal ba mën a dund ak moom ci jàmm, ba kóolute mën a sax, ba ak dal mën a am. Loolu mooy ñeenteelu tomb bi. Juróomeelu tomb bi tamit danañu wax ci fitna ji nga xam ne mooy safaanub jàmm, mooy lan ak lan mooy ay loraangeem, bu amee yan lor la mën a jur. Loolu tamit dana ci ñëw. Bu ca noppee ñëw ci juróom benneelu tomb bi, te mooy xamal ñu ne lislaam diine yamoo la, diine digg doomu la. Ku ci nekk léeg lislaam sant da nga koo war a def, te mooy digg doomu. Loolu dana ko leeral ci juróom benneelu tomb bi. Waaye juróom ñaareelu tomb bi tamit mu leeral ci lor yi nga xam ne mën naa jugee ci ak ëppal. Nit ki bu fekkee dafa ëppal ci pas-pasam, ci ay jëfam, mën naa andi ay lor yu bare bare bare. Moo tax nit ki dafa war a fexe ba digg doomu ci pas-pasam, digg doomu ci ay jëfam, digg doomu ci ay waxam. Waaye bu ko deful nag, ëppal gam def yan loraange la mën a andi. Loolu mooy doon juróom-ñaareelu tomb bi. Bu noppee nag daal di tëj waxtaan wi. Kon loolu mooy tomb yi Sëriñ Seexuna war a waxtaane ngir bëgg tomb bii ñu ko jox, te mooy xamle ne lislaam diine jàmm la, diine digg doomu la, pour mu mën a leer ci bopp nit ñi. Kon ni ñuy def mooy ñaanal ko tawfiq, jox ko kàddu gi, di ko sant bu baax, di ko ñaanal sunu borom dëgëral ko ba mu mën a joxe tomb bi ca na mu ko mbébétee, ba dimbale ko ci mu defee ko ñu nu kawe njortam. Sëriñ Seexuna, bismillah.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Bachir, noo ngi lay delloo nuyoo tey nuyu mbokk yi fi teew yépp ak képp ku sunu kàddu di àgg ci moom fu mu mën di nekk. Ni nga ko waxee rek, kon waxtaan waa ngi jëm ci ni lislaam doone diine jàmm ak diggu doomu. Li ñuy njëkk a seetlu Moo di ne jàmm ak diggu doomu mooy tax nit ñi mën a sottal liñ bëgg a sottal. Nit ñi lii tax ñu mën a sottal liñ bëgg a sottal mooy jàmm am ak diggu doomu itam am. Jàmm bu amut moom duñ tal leneen, bu jàmm amut duñ tal leneen. Bu diggu doomu amut itam nit ka lam nekk te ak diggu doomu amu ca du mën a sax, du mën a sax. Te lu saxut it yàggut du mën a sottal dara. Kon bu ngir ñu mën a sottal dara, jàmm day am, diggu doomu itam day am. Kon ñoom ñaar mënuñoo ñàkk ngir ñu mën a sottal dara, ngir ñu mën a jëm kanam. Loolu rek lañ ko doon ubbee kon ngir ñu xam seen solo, kon waxtaane seen solo, ndax yoo xam ne seenuk am mooy tax ak jëm kanam mën a am, sottal dara mën a am. Loolu kon lu am solo la, lu jar a waxtaane la. Waaye solos jàmm nag ak wàccuwaayam ci lislaam mën nañ koo gise moom ci yaari mbir. Menn mbir mi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wone ne doon nituk jàmm, doon nituk jàmm mooy tax ak ngëm a mat. Nit ki balaa ak ngëmam di mat day doon nituk jàmm. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ki nit ñi mucc ci aw ayam, kooku mooy jullit, mooy jullit dëgg-dëgg. Kon kuñ dul mucc ci aw ayam ak njullitem day des. Loolu kon day wane solo su mu am ci lislaam, loo xam ne mooy tax ak njullit mat. Bu mànkee njullit gi mànki. Gis nañ tam fa muy waxe ne nit koo xam ne ay dëkkandoom seen xel du dal ci moom mukk, fuñ toll rek ñi ngi séentu lor wu jóge ci moom. Yonente bi kooku moom daa mas a toog ba sàgg mu giiñ ñetti yoon ne kooku de du gëmut, gëmut, doonut ku gëm. Giiñ ko ñetti yoon, ñu ne ko kooku kan la? Mu ne ki nga xam ne dëkkandoom fu mu toll di séentu loram wala aw ayam, mooy xelam du dal ci moom mukk, ndax lim nekk nit nitu ay, nekkul nitu jàmm. Kooku nee na gëmut la wax, gëmut, giiñ ko. Kon daa dëgëral rek ne doon nitu jàmm mooy tax ak ngëm mat. Ku nekkul nitu jàmm, ngëmam des na, ngëmam matul. Waaye jàmm dafa am lu koy maye, day am yuy tax jàmm mën a am. Yooyu tax jàmm mën a am itam lu jar di bàyyi xel la, di ci taxaw ngir ñuy mën a am ba jàmm mën a am. Fu jàmm amutoon, yii mën na fa andi jàmm. Fu jàmm am itam, yii mën naa dëgëral jàmm ja. Yi nga xam ne kon ñooy tax jàmm mën a am wala jàmm mën a dëgër. Li ci njëkk mooy nit ki nangu keneen, nangu keneen, nangu ne keneen am na sañ-sañu nekk, sañ-sañu nekk nem ni mu ko amee moom. Keneen nag mooy ku wuuteek moom rek ci wàllu gu mën di doon, ku wuuteek moom ci xeet, ku wuuteek moom ci fuñ dëkk, ku wuuteek moom ci diine, ku wuuteek moom ci tariixa, ku wuuteek moom ci wàllu gu mën di doon rek, ku wuuteek moom ab der. Mu xam ne Ku wuuteeg moom ci lenn ci yooyu yépp, mu nangul ko ne am na sañ-sañu nekk fi moom it, am na àqi nekk fi. Moom gënu ko fee sañ, gënu ko sañ ci dund gi, waaye ñoo fi yam sañ-sañ. Loolu Alquran karim mi nu koy won, di nu won ne wuute gi ne ci nit ñi coobare Yàlla la, Yàllaa ko namm, Yàlla la soob, Yàlla la soob nit ñi wuute ci wàll yi ñu wuute yépp, rawatina nag ci wàllu ngëm ak diine ak xel ak xalaat ak yu mel noonu. Mi ngi wax ak yonent bi ñaari yoon, di ko wax ne sa boroom bu ko sooboon, bu sooboon sa boroom, nit ñépp ànd doon wenn xeet, mooy ñu dëppoo, bokk luñ gëm, bokk lu ñuy def. Feneen mu ne ko bu sooboon sa boroom nit ñépp gëm, nit ñépp gëm. Kon ñaar laay dañuy xam ne seen maanaa dañuy motlente. Mooy kon bu sooboon Yàlla daal ñépp dëppoo, ñépp ànd, ñépp bokk nu ñuy gisee, ñépp bokk nu ñuy defe. Waaye nag leneen a ko soob, leneen moo ko soob. La ko soob mooy wuute gi, wuute gi. Ba àgg ci naan ko ginnaaw nag bu sooboon Yàlla ñépp gëm, waaye ñépp gëmuñ. Kon ndax yow nag yow yaa mën a gan nit ñi bañ gëm? Mooy mënoo ko, keneen tam mënu ko. Yàllaa ko man te defu ko, ndax soobu ko. Feneen mu naan ko loo ci xir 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 nit ñi moom ñi ci ëpp duñ gëm. Mooy kon wuute gi, ñiy gëm ñiy bañ a gëm, bu dee ci yeneen wàll yi ñii mel nii ñii mel nii, loolu lépp Yàlla la soob. Bu ko soobutoon ñu dëppoo ci wàll gu ci ne ñu dëppoo ci, waaye kon loolu coobare Yàlla la. Walaw shaa rabbuka la ja'ala annaasa ummatan waxidatan wala yazaaluuna muxtalifiina illa man raxima rabbuk wa lidalika xalaqahum. Nga xam day mel na looloo tax mu bind leen, mooy ñuy wuute. Walaw shaa rabbuka la aamana man fi l ardi kulluhum jamia afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin. Ndax yow yaa mën a gan nit ñi bañ gëm, te Yàlla defut loola, loola soobu ko. Bu ko sooboon mu am, waaye soobu ko. Kon nag yooyu doo ko mën a amal. Kon li njëkk luy mën a indi jàmm mooy kenn ku ne nangul keneen ne am na sañ-sañu nekk fi moom itam. Ni mu fi nekkee, keneen ku wuuteeg moom itam am na sañ-sañu nekk fi. La cay topp, bu ko nangulee àq yi nekk fi, mu teg ca nag bañ koo xeeb, bañ koo xeeb, bañ koo xeeb, bañ koo tooñ, bañ koo xeeb, bañ koo tooñ. Loo jàpp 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 ne bu fekkee da ngeen a wuute ci pas-pas, te pas-pas yi gën a rëy mooy diine, ki nga wuuteel ci diine da ngay jàpp ne nekkul ci dara, loolu ngay jàpp. Waaye nag bu ko ko won, bu ko ko won, bu ko won ne nekkul ci dara, ndax loola xeeb ko la, loola tooñ ko la, te loola du andi jàmm, du andi jàmm. Boo jàppee nekkul ci dara it, nga bañ ko koo won. Loolu moo tax ci Alquran Yàlla di tere jullit ñi ñuy ŋàññi, mooy ñuy ñaawal, ñuy ñaawal li ñi dul jullit fonk, lañ fonk, réyal ko ba àgg ci di ko jaamu sax. Day tere jullit ñi di ñaawal loola, ndax moo loola lañ fonk ñoom. Yow fonk nga li nga gëm mu Yàlla, Ñoom it fonk nañ lañ gëm, ak loo jàpp-jàpp ne lu ñàkk solo la, ñoom lu am solo lañ ko jàppe. Ba tax na yow boo ko dooyee dalee, ñoom it ñu doyee dal li nga gëm. Boo doyee dalee liñ gëm ñoom, ñoom it ñu doyee dal li nga gëm. Noonu la ko Yàlla waxe: bu leen di ŋàññi ñi nga xam ne dañuy jaamu lañuy jaamu lu dul Yàlla, bu leen leen ŋàññ, ndax bu ngeen ko defee ñoom itam danañ ŋàññi Yàlla. Te def nañ koy defe rek mooy fayu ngir fayu rek, waaye xam nañu xam teguñ ko fenn, teguñ ko ci xam-xam bu leer, waaye fayu rek a tax ñu di ko def. Ndax Yàlla ne, ndax kat man Yàlla maa def ba nit ku ne lam nekk rafet ci moom, lam nekk rafet ci moom, lam nekk mu jàpp ne mooy dara, lam nekk mu jàpp ne moo am solo. Kon yow ba jàppee ne amul solo itam nag, bu ko woon, ndax boo ko wonee mooy mu woon la ne yow itam li nga nekk amul solo, booba ab xuloo lay doon rek, dara du lijjantiku. Moo tax kon boo ko nangulee ne am na àq yi nekk fii it, la nga cey teg nag mooy bañ koo xeeb, bañ koo xeeb, bañ a xeeb lam fonk, lu mu fonk lu ne nga bañ koo doyadal, bañ koo xeeb. Yonent bi àgg na ci ne ku dul ab jullit waaye am naag jullit ñi jàmm, mi ngi dund ci biir jullit ñi am ak ñoom jàmm, kooka yonent bi nee na képp ku ko lor na xam ne lor na ma man, te kooka du jullit. Mooy wane ne kon bu ngeen bokkut lu ngeen jàpp itam, na nga nangu ne am na àq yi nekk fi, waaye lam nekk itam bu ko doyadal, bu ko ŋàññ. Kon lépp loo xam ne rek ki nga wuuteel moom jàppe na ko dara, fonk na ko, yow bu jàppee na dara itam bu ko ko won, bu ko ko won. Loolu mooy tax ngeen mën a nekk ci jàmm, ndax boo ko wonee rek moom itam mu won la ne li nga nekk yow du dara. Loolu bu yàggee aw ay rek moo cay juddoo. Kenn ku ne mën naa jàpp lam jàpp, te nag bàyyil ka ca des tam lam jàpp. Jàmm mu dox seen diggante, ndax ñoom ñaar ñépp ñoo yam ci am, ñoo yam ci àq yi nekk ci suuf si di fi dund. Ñoom ñépp la Yàlla sàkk, def leen ñu nekkal ko fi. Am na ku ko nangu rek, ku ko nangulut, waaye loolu Yàllaa koy àtte ëllëg. Yow jàpp nga ne yaa ko nangul, yaa ko nangul sax bu dee jullit nga, waaye nag moom nanguwu ko, jàpp ne yaa nangul Yàlla, Yàllaa koy àtte bu ëllëgee. Bi ngeen fi nekkee nag, kenn ku ne na nangul moroomam mu nekk fi, kenn ku ne na wormaal moroomam. Du ñam sax ci wormaal ko, waaye dañuy la cee topp. Li tax jàmm gën a mën a am mooy ñi wuute, kenn ku ne xam ne kam wuuteel ak jàppalante dafa war a dox seen diggante, ak dimbalante dafa war a dox seen diggante. Ndax ni ma ko waxee léegi, ñoom ñépp la Yàlla sant lim leen sant, mooy ñu nekkal ko ci kaw suuf. Ñoom ñépp la ko sant, ku nangoo ku nanguwut, ku gindikoo ku gindikuwut, ñépp la ko Yàlla sant. Te ñépp it am na luñ ci man, te am na luñ ci war a bokk ngir mën koo def. Kon lañ ca war a bokk ngir mën koo def, dañ ca war a jàppalante. Luñ mën di wuute wuute ci ay ngëm-ngëm wala ci yeneen, liñ leen bokk sant moom lañ ca mën a ànd def ko, dañoo war a ànd def ko. Kon mooy jàppalante googu, kenn ku ne day war a jàpp ne munta ñàkk jàppalanteeg ci mu wuuteel. Ki nga xam ne danga naan dana jàppalante nag, kon jàmm dana dox seen diggante. Ki nga ne, ki nga gëm ne da nga war a jàppalanteeg moom, kon jàmm dana dox seen diggante. Ndax bu jàmm doxul seen diggante, du ngeen mën a jàppalante. Loolu bokk na ci liy dimbalee ba jàmm mën a am. Yàlla ci Alxuraan bi muy wax nim sàkkee nit ñi ñu wuute, wuute ay xeet, wuute ay giir, da caa wax ne li tax ma defee noonu mooy ngeen xamante. Ngeen xamante ji, borom xam-xam yi dañuy wax ne lay juddoo ca xamante la jubloo wax, te mooy jàppalante. Xamante gi jàppalante ak dimbalante lay jur, loolu la jublu dëgg-dëgg.
Mu teg ca ne wuute gi ma leen wuutale ci ay xeet ki ay giir firiwut ak gënante, firiwut ak gënante. Am ku bokk ci xeet sàngam ba tax mu jàpp ne moo gën ci bokk ci xeet sàngam, déedéet. Gënante moom mi ngi aju rek ci gën a wattu Yàlla, gën a wattu Yàlla. Ku ci gën a wattu Yàlla rek moo ci gën. Te loolu itam Yàlla koy àtte bu ëllëgee. Waaye bi ngeen nekkee fii moom, bu kenn won moroomam ne ko moo ko gën, bu kenn won moroomam ne ko moo ko gën. Kenn ku ne na xam ne mook moroomam ñoo fi yemi àq, ñoo am àq nekk fi, te it ñoo am warugaru dimbalante ak jàppalante ci li leen Yàlla boole sant, te ñu mën caa jàppalante, mën caa dimbalante. Yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon jàppalante gi ak dimbalante gi dañuy xam ne wërta ñàkk ci diggante ñu wuute. Ñu wuutee tax ñuy wax, ñu wuute wut moom danañ ko xam, waaye ki nga wuuteel sax nga xam ne da ngeen war a jàppalante, da ngeen a war a dimbalante. Loola bu amee, jàmm dana dox seen diggante, jàmm dana dox seen diggante. Ki nga wuuteel ci xeet, ki nga wuuteel ci ngëm, ki nga wuuteel ci tarixa, ki nga wuuteel fu ngeen dëkk, lu mu ci man di doon rek, nga xam ne la ngeen wuute teewut ngeen war a jàppalante, te la ngeen war a jàppalante. Leneen luy tax jàmm amit mooy nit ñi wuute nañ ci ay ngëm-ngëm, ay pas-pas ak ci xalaat sax rek wuute nañ ci. Te ku nekk lam jàpp day jàpp ne moo gën, day jàpp ne mooy dëgg, moo gën a wér, moo gën a baax, moo gën. Te day bëgg itam lam jàpp ñi ci des jàpp ko, ñu fekk si ko. Bu sañoon ñi ci des dañ koy fekk si. Ab jullit bu sañoon àddina sépp dañu dooni jullit fekk si ko. Waaye fi mu ne kookee nga bëgg mu fekk si la moom itam day bëgg nga fekk ko moom itam, ndax ni Yàlla waxe ne ku ne ñu ne dama def lañ jàpp muy lu rafet ci ñoom, moom lañ jàpp ne mooy li am solo dëgg-dëgg. Ginnaaw noonu la demee nag, kenn ku ne lam jàpp dafa jàpp ne moo gën, day bëgg kon ñu fekk si ko. Am na ci sañ-sañit, am na sañ-sañit di jéem loolu. Waaye lii am solo foofu nag mooy bu bëggee loolu itam nag mu jaar ko rek ci yoonu jàmm, mu jaar ko rek ci yoonu jàmm. Ni muy def ba jéem a xëcc ñi ci des ñu fekk si ko, na doon yoonu jàmm rek. Yoonu jàmm mooy leeral, waxtaan ak xëy na wane ko ci sa jikko. Bu dee ab jullit, jikkoom ci boppam mu doon jikko ju rafet joo xam ne ku ko gis mu mën koo xëcc. Bu jikko ji jàllee itam, bu dee wax mu wax wax ju rafet, waxin woo xam ne ki muy waxal dana ko déglu, ndax déglu ko mooy tax mu mën a xam li muy mën a wax, mooy tax ba li muy wax man koo dugg. Waaye bañ a jëfandikoo yeneen yoon, yoonu doole ak fitna, jàpp ne ci ngay jaar ba xëcc nit, loolu du xëcc nit te day indi aw ay seen diggante. Li ko mën a xëcc mooy yoonu jàmm, wax, waxtaan ak yor jikko ju rafet yoo xam ne ku la gis mën a xem même li nga nekk. Kon loolu bokk na ci lii dimbalee ba jàmm mën a am. Booy woo ki nga wuuteel ci li nga nekk it, nga jaar ko ci jàmm rek, bañ koo jaar ci geneen anam. Loolu Alquran bari na ci fu ko Yàlla di waxe. Yonent bi bu ko yónnee dara ba mu jottali ko, bu ko jottalee ba noppi, bu ci nit ñi toppee nag di xëccoog moom, danaan ko: "Bàyyi leen, bàyyi leen, yow li la war a def, li la war def nga ko, li la war yow def nga ko, mooy jottali leen rek, jottali nga leen rek, yemal foofu. Bu ci topp, bu ci dolli nag di weranteeg yooyu yëpp, jaru ko, jaru ko. Jottali leen li ngay jottali rek, la ca des ëllëg la ñoog Yàlla." Wa in jaadaluuka fa qulillahu a'lamu bima ta'maluun.
Allahu yaxkumu baynakum yawma alqiyaama yawma alqiyaamati fi ma kuntum fihi taxtalifuun. Kon ki nga wuuteel sañ nga koo xëcc, sañ nga koo woo ci li nga nekk, waaye nag jaar ko ci yoonu jàmm rek, bañ koo jaar ci weneen yoon. Boo ko jaaree ci weneen yoon, li nga bëgg du am, te mën naa fa jële jàmm ji fi amoon. Boo ko jaaree ci jàmm nag, mën naa tax li nga bëgg am, ndax mooy tax mu mën laa déglu, te déglu la mooy tax mu mën a xam li nga koy wax, te loola mooy mën a tax xëy na ab xolam mën a jeng jëm ci li nga koy wax. Yooyu kon mooy yi nga xam ne ñooy tax jàmm mën a am. Ñu nangul ki nga wuuteel, nga nangul ko ne am na sañ-sañu nekk fi, am na àq nekk fi ni nga ko amee yow. Nga dolli ci nag wormaal ko, dolli ci nag ne war ngaa jàppalanteeg moom, dolli ci nag ne boo ko bëggee woo itam, bëgg koo xëcc ci sa bopp it, na nga ko jaar ci jàmm ngir moo mën a tax la nga bëgg am. Boo ko jaaree ci neneen day indi aw ay tadu tax la nga bëgg am. Kon jàmm jooju mooy mën a indi ak dal, mooy mën a indi ak déggoo ci mbooloo mu bokk fuñ nekk, ñu bokk fuñ nekk, bokk am ab dëkk, bokk am réew, bokk àddina si. Jàmm mooy tax ak dal am seen biir ak déggoo. Te yi ñu wax yépp, yi ñu wax léegi, buñ ko boole woon mën nañ koo firee li ñuy wax xajoo. Xajoo mooy ki nga wuuteel nga xajoo ko, mooy nga nangoo nekk ak moom, nangoo jëflante ak moom, nangoo ànd ak moom. Xajoo googu nag mooy jur yi ñu waxoon léegi, mooy jur ak dal, mooy jur ak déggoo ci ñu bokk fuñ nekk. Ndax ay nit buñ dajee fenn rek, wala ay mbooloo daje fenn, du ñàkk ak wuute am seen diggante. Wuute goo xam ne ci seen bind lay dellu, mooy ni leen Yàlla binde, seen xeet, wala wuute goo xam ne ci seeni xalaat la jóge ak seeni ngëm-ngëm. Loolu du ñàkk. Ginnaaw du ñàkk nag, lii tax ñu mën a dund ci jàmm mooy kenn ku nekk nangul moroom ja sañ-sañu mel nam mel ak jàpp lam jàpp ak gëm lam gëm. Loolu mooy xajoo. Loolu bu amul rek ak dal du mën a am. Xëccoo, werante, xuloo, xeex mooy am. Te loolu bu amee mooy jàmm amut, te bu jàmm amut leneen mënta am. Balaa leneen am rek jàmm day am. Bu fekkee xajoo googu amut, ku nekk xajoo moroom ja bu amut, kon la cee juddoo rek mooy nag fitna, mooy jëfandikoo doole. Doole ak li ñuy wax xeet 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 xeet, ndax doole moom, ndax li ci waxin sax dañ koy jëf, dañ koy tudde doole, maanaam waxinu fitna daal, fitna ci wax ak fitna ci jëf, loolu moo cay juddoo. Fitna ci wax ak fitna ci jëf. Fitnay wax mooy koo xam ne saa buy wax day xas, day xas, day xastaate, day ñaawalaate, day naqaral. Yooyu loolu fitnay wax la. Fitnay jëf moom xam nañ ko, waaye bu xajoo amut rek fitna jooju mooy am, fitnay wax wala fitnay jëf. Te fitnay wax bu yàggee mën naa jur fitnay jëf. Jàppoo, jàppante, jàppante, jàppante. Loolu mooy wan ne kon xajoo, te mooy yi ñu waxoon ne mooy tax jàmm am, buñ boole lépp rek mooy xajoo. Xajoo googu mooy tax jàmm am. Kon bu amut fitna lay jur ci wax ak ci jëf.
Te buñ ko seetloo, lu bari luy xew ci àddina si, lu ciy xew ci lu neexul nit ñi rek, ñàkk xajoo ci la juddoo. Ñu am wuute gu ñu wuute te xajoo amul seen diggante, mu indi aw ay seen biir. Xeex yi am diggante réew yi, loolu koy waral. Xeex yi am ci diggante réew yi, loolu moo koy waral. Ndax bu xajoo amoon, ku nekk nangu ne kii ma wuuteel kat, ni ma amee àq yi nekk fi la amee àq nekk fi moom it, ni ma amee àq jàpp li ma jàpp, noonu la amee àq jàpp lam jàpp moom itam. Du ma sikkal lam jàpp, du ma ko doyadal, du ma ko suufeel. Am na lu ma war a ànd ak moom jàppalante ci, damay nangu loola ne war nañoo jàppalante ci wet loola. Bu amee jàmm mën a am, waaye bu amut ñàkk jàmm mooy am, te mooy li xew ci àddina si ci béréb yu bari fi mu ne nii. Am na jamono liñ daan tudde boddi konte daana am ci yenn béréb yi, réew yoo xam ne dañuy beddi ñenn, dañuy boddi ñenn ca waa réew ma, ndax ne dañoo doon xeet sàngam, dañoo doon xeet sàngam tax ñu boddi leen, wala dañoo nekk ci diine sàngam tax ñu boddi leen. Loolu daana am ci àddina si ba nga ni am na fu mu des. Buñ ko weesoo nag di xeex, yooyu yëpp mi ngi am. Mën naa dem ba jur xeex boo xam ne ci biir ñi bokk réew mi ñooy xeex seen biir, li ñuy wax guerre civile. Te yooyu yëpp loolu koy jur. Ku xalaat li amoon Rwanda ci ginnaaw 20 30 at ci ginnaaw, 30 at, 1994, guerre civile boo xam ne ñu bare ca faatu, foog naa lu mat 800,000 rey nañ leen ci, te yii rekk ko jur. Xeebante ci wàllu xeet, ñii ne xeet sàngam lañ, ñii ne xeet sàngam lañ, ñuy xeebante ba mujj mu àgg ci ñuy reyante reyante bu méttee métti. Kon loolu mooy ñàkk xajoo. Buñ xajoo woon, ku nekk nangu moroom ja, dañ mën a ànd dund ci jàmm, wuute gañ wuute bañ leen a yàqal dara. Rawatina wuute goo xam ne moom du loo def sax yow, nu la Yàlla binde la. Yow Yàlla la bind nga doon wolof, nga doon wolof, mu bind kee mu doon Haalpulaar. Kon lu ngeen ciy xëccoo, ku nekk jàpp ne moo gën moroom ji ba tax ngeen àgg ci di xeebante ak kiyante. Fitna kon bu jàmm amul mooy am, te fitna nag moom aw ay rek la ak lor, lor rek. La jiitu ci ay wi ci fitna mooy day ëppi loxo, kenn du ko mën a contrôler. Fitna bu amee mën nañoo xam fu mu tàmbale, waaye duñu xam fu muy yem. Ci alxuraan bi ko Yàlla yi tere da caa waxaale lu mel noonu: na ngeen moytu fitna. Fitna kët du yam ci ñi ko sooke rek, du yam ci ñi ko sooke rek. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Kon du lu ñuy mën a contrôler. Loo xam ne nag bu xasee am doo ko mën a contrôler, kon da ngay moytu mu am loo sa kem kàttan. Fitna, Yàlla ci alxuraan sax dem na ba ne fitna moo gën a metti rey. Fitnaal aw xeet wala fitnaal nit moo gën a metti rey ko. Am fu mu ne moo gën a rëy, moo gën a rëy. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, feneen wal fitnatu akbaru min al qatl. Kon moo gën a rëy rey, wala moo gën a tar, moo gën a metti rey. Kon foofu la toll. Te fitna bu amee mooy lépp day tasaaroo, dara du nosooti, daanaka kenn du yilif kenn, kenn du yilif kenn, lépp tasaaroo, lépp jaxasoo. Boobaa nag ak taxaw mooy am, ak taxaw.
Mbooloo moomu dañuy taxaw, duñ dem, dematuñ, talatuñoo liggéey ngir mën a jëm ci kanam, ndax fitna ji seen yitte yépp mi ngi ci di xeexante seen biir ak di xasante xas ak a ŋàññante ak yu mel noonu, ba duñ tala def lu leen di tax a jëm ci kanam. Loolu kon mooy lor yi nga xam ne am na ci fitna. Loolu lépp kon mi ngi aju woon ci jàmm ak ne lislaam nekkee diiney jàmm. Lii tax jàmm mën a am, bu jàmm amul lay am ak loola lor ja ca nekk. Ñu jëm nag ci digg doomu, ndax dañ ne lislaam diiney jàmm la ak digg doomu. Digg doomu gi nag, digg doomu moom mooy lan? Digg doomu mooy ne ci digg bi, bañ a cate jëm ca wet gee, bañ a cate ca wet gee, mooy bañ a yéesal, bañ a ëppal, nekk ci diggante bi. Loolu mooy diggu doomu, bañ a ëppal, bañ a yéesal. Loolu noonu la Yàlla wàccee lislaam, loolu la Yàlla bëgg ci nit ñi itam, ñu doon ñu digg doomu ci seeni mbir, ñu digg doomu ci, bañ a ëppal ci lenn, bañ caa yéesal, waaye digg doomu ci. Dañuy wax ne mbir mu lu baax rek mooy lu digg doomu, waaye li digg doomu nii te baax, buñ ko ëppaloon day mujj du baaxati. Bu ëppee ba ne ca cat la ca kaw, du nekkati lu baax léegi, leneen lay doon. Buñ ko yéesalee itam ba mu ne ca cat la ca suuf, du nekkati lu baax, leneen lay doon. Moo tax am ñu daan wax ci xeltukat yu njëkk ya, dama xamatut Aristote la wala Socrate, daan wax ne jikko ju rafet ju ne dafa ne ci diggante ñaari jikko yu ñaaw. Mooy firi loolu, mooy digg bi mu digg dooma la nekk jikko ju rafet, waaye bu ëppoon ba àgg ca cat la, jikko ju ñaaw lay doon léegi. Bu wàccoon ba àgg ca cat la itam, jikko ju ñaaw lay doon léegi. Loolu kon nit yàgg naa xam ne kon mbir fa muy baaxe mooy mu digg doomu. Lislaam it loolu la jàngale. Yàlla wax ne yéen jullit ñi, man Yàlla xeet wu digg doomu laa leen def. Wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata, dama leen def ngeen doon xeet wu digg doomu ngir ngeen mën a seere nit ñi. Yonente bi mën leen a seere, ndax ku digg doomu moo mën a seere nit ñi, moo mën a gis ka ca kaw lam def ak ki ci suuf lim def ak ki ci digg bi lim def, man leen a seere bu ëllëgee mu mën a seere xeet yi. Diggu doomu kon lañ sant ab jullit. Lislaam diine diggu doomu la, diggu doomu la sant ab jullit itam. Yonente bi dafa wax ne diine jii ak jàppandi la, jàppandi lu yomb, lu yomb la, lu jàppandi la, te amul kenn kuy jaay doole, wax nañ ko waxe noonu, amul kenn kuy jaay doole diine te diine ji notu ko. Mooy kuy taral la jublu rek, kuy taral, amul kenn kuy taral koo xam ne du dem ba daanu, du dem ba daanu, mooy du wéy. Ku sóobu ak taral rek day mujj daanu rek, waaye du wéy. Kon li mën a wéy mooy diggu doomu gi, te noonu la ko Yàlla bëggee mu doon. Moo tax mu teg ca ne kon nag na ngeen di diggu doomu, lu ngeen def lu nekk ngeen def ci lu diggu doomu. Bu dee guddi gi, ngeen bañ a wax ne guddi yépp da ngeen koy fanaane julli, waaye ngeen am lu ngeen cey julli ci guddi gi, lu diggu doomu. Di seet waxtu yoo xam ne da ngeen ci mën a def lu baax, waaye nag bu leen teg seen bopp lu ngeen àttanut, ndax du wéy, du wéy. Am na fu mu waxewaat lu gën a leeral ne du wéy joojee.
Ne ku sóobu ak tar day mujj daanu rek, waaye du wéy, mënta wéy. Ñetti waxambaane yu bëgg lu baax yu mas a ñëw waxtaan seen biir, dañoo bëgg lu baax, ñoom lu baax lañ bëgg. Waaye bi ñu waxtaanee seen biir daal, ñu ne ñun daal bu ñu defee suñuy farata daal, liñ ciy teg daal lu dul farata daal doyunu daal, doyunu. Waaye teenoo dem ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj leen yonent bi moom lan lay def yu baax yoo xam ne du farata, lan la ciy def ngir ñu mën ko caaroy, ndax lii ñuy def kat moom taxut mu doy. Nan dem laaj waa kër yonent bi lan lay def moom bañ mën ko cee roy. Bañ demee laajte, ñu ne ah moom day bu dee julli moom dana julli farata yi, bu guddee itam dana nelaw, dana am lum nelaw ci guddi gi, waaye dana am lum julli ci guddi gi itam. Bu dee wàllu koor it, bu weeru koor wi jàllee léeg-léeg mu woor koor ngàtt nga, waaye léeg-léeg it mu bañ a woor. Ñu ne ah loolu xëy na jig na ko moom, jig na ko moom yonent bi, ndax Yàlla jéggal na ko moom, lu mu def lu ne Yàlla jéggal na ko, kon jig na ko moom, bu yemee ci loolu jig na ko. Nun nag loolu mu am amun ko, kon nun lii doyut ci nun, doyut. Di nelaw ci guddi gi daal ak di ci julli ak di woor ak a ñàkk a woor doyunu, jigunu, man moom mën na koo jig moom. Ñu ne kon nu ñuy def? Kenn ku ne ci ñoom wax la mu bëgg a def, lu mu jàpp ne lu baax la, te it bëgg lu baax moo tax mu ne da koy def. Kii de man daal guddi yëpp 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 laay maasale di ko julli, du ma nelaw guddi mukk. Kii de man it day bis yëpp laay woor, bis yiñ sañ a woor yëpp laay woor, du ma dog ci bis yiñ sañ a woor yëpp, du ma ci dog benn ci at mi. Bu weeru koor jàllee itam damay wéy rek, xanaa bis bu daganuta woor daal laay bañ a woor. Kii ne man de moom mbirum jigéen laay bañ a boole ci sama mbir, mooy du ma nekk di takk ay soxna ak yooyu daal. Loolu la jàpp ne ak mbaax la, ak mbaax la, lu koy yokk ak mbaax la. Dañ ko wax ci kanam ñiñ doon laaj ñu dégg ko. Bi yonent bi ñëwee ñu nettali ko rek, ah am na ay ndaw yi fi ñëwoon te xam naa ñu bëgg lu baax la lañ, ba tax ñu laaj nu lan ngay def lu weesu farata yi ngir ñu mën caaroy. Waaye bañ leen ko waxee daal daa mel ne ñoom loolu doyu leen, ba tax na kenn ku ne kii nee na nangam, kii ne nangam, kii ne nangam. Yonent bi dajeek ñoom ne leen yéen ñeena wax nangam ak nangam ak nangam. Ñu ko waaw ñoo ko wax de. Mooy leen na ngeen xam ne maa leen gën a xam Yàlla, maa leen gën a ragal Yàlla, waaye guddi gi danaa ci nelaw, danaa ci julli, kooru ngàtt nga danaay war léeg, danaa bañ a war léeg-léeg. Jigéen itam damay séq ak ñoom, di ami soxna, di jëflante ak ñoom. Lii daal mooy sama yoon. Ku taamu weneen yoon nag bu dul sama yoon bokkul ci man, bokkul ci man. Mooy kon lii ngeen jàppe ne yéen daa néew, diggu doomu googu mooy yoon wi, diggu doomu bi. Bañ a teg sa bopp loo àttanut, bañ a teg sa bopp lu diis lu dul wëy, loolu mooy diine ci. Ku bëgg a teg boppam lu diis, loolu du sama yoon. Kon day mel ne dafa am leneen lu ko gënal sama yoon, kooku nag kon moom nekkul ci sama yoon. Gis nga foofu ni mu wane ne kon diggu doomu mooy diine ji ak xër. Lu nit xër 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 du ko may mu defal boppam ci xalaatu boppam loo xam ne daa jàpp ne moo gën a diis, mu jàpp ne moo gën a baax. Kon gën a baax ajuwut ci gën a diis wala gën a metti wala gën a jafe, waaye mi ngi aju rek ci ndigal. Ndigal lu gën a dëppook ndigal rek moo gën. Bu dee ndigal li mooy lu mu woyof, kon la woyof moo gën. Bu dee ndigal li mooy mu diis, kon la diis moo gën.
Waaye diisaay kese taxut mu gën, metti kese taxut mu gën, naqari taxut mu gën, yooyu yëpp taxut mu gën. La gën rek mooy la dëppoo ak ndigal. Te ndigal li nag ci lislaam moom mooy diggu doomu, diggu doomu, bañ a ëppal, bañ a yéesal. Moo tax mu waxoon na it diine jii kat lu dëgër la, bu ngeen ciy dugg na ngeen ci duggee akuk teey, mooy kon bu leen ko sànjaaf, day leen ci tegoo lu ngeen man. Loolu lépp nag jëmut ci farata yi, farata yi moom Yàlla xam na ne mën nañ ko ba noppi, moo tax mu teg nu ko. Waaye liñ ci tegal seen bopp nag lay wax, loolu da ngeen ci tegal seen bopp lu ngeen man, ndax ku ci teg boppam lu mënut day mujj taxaw rek, day mujj taxaw. Loolu nag di tegoo loo man di dem moo gën tegoo loo mënut, boo doxee ñaari jéego daanu. Kon li tax a àgg mooy nga tegoo loo man di dox ba àgg, waaye boo tegoo loo mënut nag, boo doxee ñaari jéego yu gaaw it mën na caa yem, doo àgg fa nga jëm. Diggu doomu googu kon lépp lu aju ci diine loolu lañu santaane. Waaye fees na lool ci wàllu jëfandikoo alal. Jëfandikoo alal, diggu doomu gi ci digle daf Alxuraan da ko fésal, da ko fésal. Ni nit war a diggu doomoo ci ni muy jëfandikoo alalam, ci ni mu koy joxee, da ko fésal lool. Fi muy lime moom Alxuraan jaami Yàlla yi, jaami Yàlla yi ko nangul, fi muy waxe seeni melo ak seeni jikko ak seeni doxin, boole na ci ne buñ dee jëfandikoo seen alal duñ yàq waaye duñ ngott, duñ yàq waaye duñ ngott, mooy duñ def lu ëpp waaye duñ def lu yées itam, waaye dañ ne ci digg bi. Walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika xawaama, ñu digg doomu googu. Feneen muy waxaat lu mel noonu ne sa loxo bi bu ko yeew, bu ko yeew ci sa baat, ci saw loos, waaye tam nag bu ko tàllal ba mu ne ñareet. Ci joxe la bëgg a wax, mooy bul def nii ba doo joxe mukk, waaye bul def nii ba dara du taxaw. Kon mooy na diggu doomu, joxeel loo war a joxe, waaye bu ko weesu, bul ñàkk joxe itam, del joxe, waaye nag di joxe lu jaadu. Loolu mooy diggu doomu ci wàll yépp. Diggu doomu safaanam mooy ëppal. Ëppal moom it, ni nga xamee ne fitna ji safaanu jàmm ay lor rekk a ci nekk, ëppal it mi safaanu diggu doomu itam ay lor rekk a ci nekk, ay lor rekk moo ci nekk. Ëppal moom bu amee, lor ya cay juddoo mooy ki ëppal du nangu wuute, du nangu wuute. Ki ëppal ci diineem du nangu wuute, ndax day jàpp ne lam nekk rek a wér, lam nekk rek ay dëgg. Te diine ji nag wuute gi Yàllaa ko namm, waxoon nañ ko ci laay yi weesu léegi. Bu sooboon Yàlla ñépp bokk luñ jàpp, bokk luñ gëm. Kon bu ñu wuutee, wuute gi Yàlla la soob, Yàllaa ko namm. Waaye ki ëppal moom du nangu wuute googu, day jàpp ne ku wuuteek moom rek nekkul ci dëgg, nekkul ci lu wér, nekkul ci lu baax. Te loolu day tax sax mu xeeb ko, mu xeeb ko. Ku ëppal, ku àggut fi mu àgg moom ci ëppal rek da koy xeeb, day jàpp ne kii daal diineem amut solo, wala diineem matut, wala yu mel noonu, wala ak taalibeem matut, wala ak taalibeem amut solo, yu mel noonu. Ndax ëppal gu mu ëppal day tax mu xeeb ku dul moom. Ku dul moom mooy ku melut ne moom ci ëppal googee. Am na ñuy wees foofu sax ba ëppal gi ñu ëppal day leen àggale sax ci ku ñu wuuteel sax dañ koy jàppe ku dul jullit. Am na ñoo xam ne dañuy jàppe ñi ñu wuuteel Ñu dul jullit ne duñu ay jullit, wala niti bidaa lañ, wala ay bokkaalekat lañ, te lépp ëppal rek moo leen ko yóbbe, ëppal rek moo leen ko yóbbe. Waaye buñ diggu doomu woon, nangu wuute gi am, nangul keneen ne am na sañ-sañu gise neneen, boobaa duñu àgg foofu. Waaye ëppal gi ñu ëppal nag moo tax ba duñ nangu loola, moo tax bu ñu wuuteeg nit mën nañoo dem ba àgg ci ne moom nitug bidaa la, wala kuy bokkaale la, wala sax ku weddi la, ku génn ci diine ji la. Loolu kon ci sikki ëppal, ci sikki ëppal la bokk. Kon daal lislaam diine jàmm la, diine diggu doomu la. Lu ci nekk nag day am luy tax mu yomb, lu tax mën a nekk, lii tax jàmm mën a am. Tudd nañ ci yooyu, waaye bu jàmm amut lay am mooy fitna, te ayu kese lay doon. Bu diggu doomu amut lay am mooy ëppal, te moom itam lori kese lay doon, ayu kese lay doon. Ñu mën cee tënki kon ne ñaar yooyu muy jàmm ak diggu doomu mooy tax ak jëm kanam mën a am, mooy tax ak jëm kanam mën a am, ndax mooy tax ñu mën a def li tax ñu mën a jëm kanam. Jàmm mooy tax ñu tal a def lu ñuy tax a jëm kanam. Jàmm. Diggu doomu itam mooy tax nit ki mën a saxal lam nekk, ndax nit bu nekkee ci dara te saxalu ko, bu doon lu baax itam ñàkk a saxal gi day tax ba du sottal lam ca bëgg. Kon li tax ñu mën a sottal liñ bëgg ci li ñuy def mooy diggu doomu day am, jàmm itam am. Jàmm ji mooy tax moom ñu mën a def dara, ñu tal leneen, waaye diggu doomu ji mooy tax ba la ñuy def it ñu mën koo saxal, ndax buñ ca ëppalee rek du mën a sax. Yonent bi nee na ku bëgg a yanu lu mu àttanut, ku bëgg a yanu lu mu àttanut du dem. Kon na nga yanu loo àttan, bu dee ndànk ngay dox itam da nga àgg bu soobee Yàlla, waaye boo yenee la àttanut nag doo dem. Kon ñaar yooyu ñu xam ne yu munta ñàkk lañ ci luy tax nit ñi mën a sottal liñ bëgg a sottal, li tax nit ñi mën a jëm kanam ci seenu dund. Moo tax kon ba ñépp war a sàmm ñaar yooyu, nit ñi war koo sàmm, kenn ku ne ci nun war a sàmm diggu doomu, war a sàmm jàmm. Mooy diggu doomu ci ay mbiram, di def itam luy indi jàmm. Nit ku ne di doxe noonu, mbooloo mu nekk itam di doxe noonu, réew mu nekk itam di doxe noonu. Mooy la muy def mu cay mu diggu doomu ca, te itam di def luy indi jàmm, di moytu luy xañe jàmm, di moytu itam ëppal ak yéesal. Ñaar yépp lañuy bañ, ëppal ak yéesal, lu ci ne mu moytu ko. Lu ci ne am na nag, waaye lenn baaxu ci. Diggu doomu gi moo baax. Ki ëppal lam nekk baaxut, ki yéesal moom kenn werantewut ne lam nekk baaxut. Koo xam ne lañ ko digal defu ko moom, xam nañ lam nekk baaxut. Waaye koo xam ne itam dañ koo digal moom mu def lu ëpp lañ ko digal, bañ a yam fañ ko yamloo, kooku daa ëppal moom it lam nekk baaxatul. Ki lam nekk baax mooy kii def lañ ko digal te yam ca lañ ko digal, fañ ko yamloo mu yam. Kooka mooy ki nekk ci lu baax. Ndax niñ ko waxee, ndigal mooy li am solo, ci la njariñ nekk. Dëppook ndigal ci la njariñ nekk, waaye njariñ nekkul ci def lu bari wala def lu metti wala def lu jafe, waaye ndigal li rek mooy njariñ. Sëñ Bachir, loolu laa ne woon naa ko duggee ci waxtaan wi, di jéggaluwaat ñépp nag, di Ñaanal ñépp jàmm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Seexuna, waxtaan wi leer na, am na solo tamit, te am naa jortu ne ci ñi ko doon topp leer na ci seen bopp lool, jariñu nañ ci tamit. Jubluwaay yi ma waxoon ne moo taxoon ñu tànn waxtaan wi, yaakaar naa ku la diglu bu jëfee li nga wax dana mën a sottal jubluwaay yooyu yi, ndax jàmm dafa am solo lool, fu mu nekkut dara du fa mën a sotti. Loolu moo tax tomb bi am solo, daayira bi tànn ko ngir waxtaane ko, fàttali niñ ceeg mbokki jullit ñi pour ñu man koo jëmmal, man koo def ci xol yi, man koo def ci jëf yi. Kon jërëjëf sëriñ Seexuna ci ni nga leeralee thème bi, tomb yi nga waxoon yépp benn bu ci ne jaar nga ci tënk ci loo xamante ne bi mënees na koo jariñoo. Ci tomb bu njëkk bi ngir leeral ñu ne lislaam diiney jàmm la, xamal nga ñu ne doomu aadama bi ak ngëmam du mën a mat li fii ak amul jàmm, séqut ak jàmm ñi nga xamante ne bi ñoom lay dundal. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Am na ñoo xam ne nag bu ñu xëyee ak bu ñu gontee li ñuy jëflanteeg yow di la ko wax ak di ko jëflante ak yow, loola mën naa doon lu du indi jàmm. Loola nag jullit bu ca nekk na nga xam ne yonent bi nee na sa ngëm matut, te jullit bu nekk li muy xënte woo mooy ak ngëmam mat. Ngëm gu mat sëkk mooy jariñ jullit bi fii ci àdduna, moo koy jariñ tamit fële ca àllaaxira. Ngëm gu mat sëkk mooy jariñ nit ki fii ci àdduna, moo koy jariñ fële ca àllaaxira. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa sonnee lool ci luy tax nit ñi seen diggante jàmm am ca, moom ci jëmmam mu wax ko, jëmmal ko ci ay doxaliinam. Xadis yim ci wax kenn xamul nu mu toll, boobu moo wax sànq ci la bokk. Sëriñ Seexuna wax na sànq ne yonent bi daana wax giñ lu man ñetti yoon ne wallahi laa yu'min, maa ngi giñ ne gëmut. Wax ko ñetti yoon ba nit ñi jaaxle, ñi laaj ko kooku mooy kan, mu ne mooy nit ki nga xamante ne bi dëkkandoom du wóolu ak ay loraangeem. Xam nga ki nga dëkkal bu fekkee bu xëyee yaa ngi jàpp ne mën na laa wax ab safaan, mën na laa jëf ab safaan, bu boobaa yow sa xel du dal, sa xel du dal. Bu ko defee nag kon bokk na ci lii matal ngëmub jullit bi mooy muy fexe bay séq ak nit ñi jàmm ci wax ak ci jëf. Loola tomb la bu am solo buy wane ne kon jàmm ji ñuy waxtaanee lu ama am solo la ci lislaam. Lislaam bañ nañ ko ba tur wi ni mu tudd ak bu ñuy nuyoonte ci sunu biir li ñuy wax lépp ay baat la yoo xamante ne bi bu ñu doon xam li muy wundu bàyyi ko xel, bu boobaa dara luy wax wala dara luy jëf di ab safaan du jóge ci yow di jëm ci kaneen. Moo tax sunu borom ci alxuraan daanañu wax ne yaa ayyuhal lasina amanu duxulu fi salmi kaafa, yéen doomu aadama yi yéen ñépp dugg leen ci jàmm ji, ndax lislaam mooy jàmm ji. Udxulu fi silmi kaafatan, jàmm jooji yi nag lay tax mu mën a am mooy jullit bi fexe ba ay waxam ak i jëfam moroomam man caa mucc. Kon loolu day wane ne jàmm lu am solo la. Mu ñëw nag ci tomb yi nga xamante ne bi mooy tax jàmm mën a am. Tomb ba ci njëkk mooy nga nangu kaneen, nga accepter kaneen. Loolu yaakaar naa yaatal na ci lu baree baree bare. Accepter kaneen day lu am solo, ndax Yàlla daf ñoo bind wuutale ñu ci ay gëm-gëm, ci ay couleur, ci ay melokaan, ci ay am-am, yooyu yépp mu wuutale ñu ci. Bu fekkee nag yow ni nga mel da ngaa jàpp ne yaa gën ni sa moroom mel, wala diine ji nga nekk da ngaa jàpp ne yaa gën le kaneen diine, bu boobaa loola nga gëm mën na laa yóbbee ci doo mën a accepter kaneen. Te boo accepté wut kaneen rek ngir di jàpp na sa diine moo gën diineem, wala sa tariixa moo gën tariixaam, wala sa couleur wala sa melokaan moo gën melokaanam, bu boobaa mën naa andi jafe jafe ju rëy rëy rëy. Te bu dee diine moom amul benn diine boo xamante ne bi day woote ci noonoo. Waykat ba daan wax ne ala taadi lixtilaafi diyaanatin wa inna taadi fi diyaanati buhtaanu wala udwaanu. Waaw, wuute ci diine wërta am, ndax wuute ci diine bu amee rek ak noonoo lay jur.
Fa man qaama bismi diini yad'u mufarriqan fa da'waahu fi asli diyaanati buhtaanu. Képp koo xam ne da ngay woo nit ñi ci lu leen di teqale, nga def ko ci turu diine, xamal ne loola ngay def loo sosal sa bopp la, waaye loola du diine. Ndax anashqa bi amri diini wa huwa saadatun isan fattibaau diini yaa qawmu xusraanu. Bu fekkee ci diine jii nga nekk ngay woo nit ñi ci lu leen di indil ak texee di, xamal ne diine jooje diine texee di la. Moo tax lislaam moom munta woote lu dul jàmm, ndax diine texe la, diine la joo xam ne daa bëgg nit ki di dund ci saada, daa bëgg nit ki di dund ci xéewal ba mën na nekk ci kaw suuf, ba mën koo jaamu, ba bu ëllëgee mu mën a am lim ko dig. Kon loola lu ama am solo la. Te bu fekkee accepté nga kaneen nag, la muy jur, Sëriñ Seexuna wax na ko, mooy day tax ñu mën a dimbalante. Wa ma darra law kaana taawunu diinuna fa taamuru awtaanun wa taamuru xuttaanu. Bu ñu dimbalantee, day tax suñu réew mën a naat, day tax suñu réew mën a am sécurité. Kon accepté kaneen lam lay jural, warul nangu rek ci nga bañ koo wax lu bon, bañ koo jëmale ay baat yu bon, waaye da ngaa war a fexe bay collaborer ak moom, bay jëflante ak moom. Bu dee ab citoyen la boo xam ne yéen a bokk fu ngeen di liggéeyee, bokk fu ngeen di yëngatu, wuute pas-pas, wuute couleur, war nga ko accepter. Doo yem ci ne du ma wax ak moom lu koy lor, waaye da ngaa war di jëflante ak moom ci li ngeen di liggéey, ci cadre loo xamante ne bi sa diine terewula ko. Kon tomb boobu Sëriñ Seexuna taxaw na ci bu baax ci li indi jàmm, te mooy nga accepter kaneen. Boo accepté kaneen tamit, bokk na ci li indi jàmm mooy la nga nekk, bu dee pas-pas la, moo xam diine la, moo xam tariixa la, moo xam am ngir la, lu mu mën a doon, boo cay woo kaneen bëgg mu dugg ca, nga woo ko ci anamu jàmm, bañ a ko ayibal, bañ a insister, ndax loolu la ñu suñu borom digal: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Li nga gëm, boo cay woo nit ki, da nga war a am pédagogie boo jëfandikoo, wax baat yu nooy, wax ak moom ci anamin woo xamante ne bi comme ko am xel la. Boo waxee ak moom ci xel, mën naa dem ba xam ne lii nga nekk de, boo moytuwul moo gën lim nekk moom, mu nangul la, ñëw ànd ak yow. Kon loola lu ama am solo la, mooy li nga gëm am nga sañ-sañu woo ca keneen, waaye nag fexeel ba def ko ci jàmm. Waaye tamit bokk na ci liy indi jàmm mooy ñuy am tolérance. Tolérance mooy yow mi nga xam ne dangaa wuuteeg nit ki pas-pas, dangaa wuuteeg nit ki ngir mu ngeen nekk, nga nangu may ko mu appliquer moom li mu gëm ci fi mu nekk, yow it nga appliquer li nga gëm. Loolu mooy tolérance. Loolu lu am am solo la, mooy tax jàmm mën a am. Tax na boo xoolee suñu réew mii di Sénégal, nga xam ne dafa composé wu ci ay xeet yu wuute, ci ay melokaan yu wuute, tax na bi ñuy tëgg constitution bi, loola dañ ko caa bàyyi xel, te mooy li ñuy tuddee xorriyatul aqida wa xorriyatul ra'yi. Nit ki mën a am liberté de culte, mën a am liberté d'opinion. Loolu lu am solo la, ndax mooy tax jàmm mën a am. Boo xamee ne kii dafa am liberté ci lu mu bëgg a gëm, mën na koo gëm. Dafa am liberté ci bu amee xalaat mu mën koo wax, nga may ko gëm-gëm boobu mu am, mu mën koo jëfandikoo ci dëkk bi mu nekk. Xalaat bi mu am, donte wuute na ak sa xalaat, nga mën koo may mu wax ko ci fu mu nekk. Loolu dëkk bu mu am, buñ ko defee ci ak civilisé, jàmm rek moo cay juddoo. Waaye bu fekkee ne danga ne man lii laa gëm, moo xam ci lislaam la, moo xam ci biir lislaam ngir yi fi am, nga ne man li ma gëm mooy dëgg, fa séene caa woo nit ñi ci violence, loola boo boobaa jàmm du mën a am ci dëkk bi. Moo tax constitution Sénégal ñaari poñ yooyu mu bàyyi ko xel lool, te citoyen bu ko bàyyi xel da nga xam ne l'islam moo la njëkk a digal loolu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy nekk Madinatul Munawwara, waxuma ci hadis yi ñu doon wax sànq, waaye ci ay jëflanteem ak na mu tabaxee état Madina, ku ko jàngat da nga gis ne ñun war nañoo mën a dund ci jàmm ak ñu ñu wuuteel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina, état islamique bi ba mu ko taxawalee, dafa bàyyi yahud ya dëkk fa, bàyyi nasaraan yi dëkk fa, mu dund ak ñoom. Mu teg constitution bu leer boo xam ne kenn ku ci nekk danañ la garanteel say droit yi nga am ba nga mën a dund ci dëkk bi ci jàmm ak salaam. Kon loolu day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nam tabaxee état Madina, jullit bu ci nekk war na koo jàngat, war koo mën a jëfee. Yemut ci nam ko tabaxee, waaye nam jëflanteeg ak ñam wuuteel. Ba mu defee fatxu Màkka, gis nañ nam jekkoo ay noonam, waaye bëgg jàmm tax na fayantoowut. Loola ma ne waras na ko mën a royee ci moom bu baax a baax. Ba ko Yàlla diggee ne ko da nga dugg Màkka, dem, da nga dem foofu umra ji, wax ko ko muy alxuraan ju wàcc, ñu dem yéefar yi tere leen, gis nañ nam jëflante ak ñoom ci jàmm, accord yam signé ak ñoom, te muy doon accord yoo xam ne day mel ni sax arrangé wut jullit ñi, Waaye mu nangu ko ngir bëgg jàmm. Loolu yaakaar naa buñ ko jàngatee, jàngat ay waxam, jàngat ay jëfam, danañ xam ne jàmm lu am solo la. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi may nañu, danañu ko may. Te sëñ Seexuna wax na ci lu baree bari, te mooy xajoo nit ñi, bañ a exclure kenn, bañ a dàq kenn, kenn ku ci nekk nga mën koo xajoo, bañ a gënalante ngir der wala ngir xeet wala ngir askan. Loolu bu ñu ko bàyyee xel, yaakaar naa jàmm dana mën a am, accepter keneen te mën a am tolérance. Ñëw na tamit ci fitna, ndax jàmm fu mu amut safaan bi mooy am, mooy fitna. Fitna li ci alquran wax, yaakaar naa ku ko dégg da nga xam ne lu bon a bon la. Ku ko dund nag doo ko xam. Ku nekk ci ni ñuy dund nii, nga xam ne ñi ngi dund ci jàmm, dundagoo fitna, ngay wax luy indi fitna, bis boo duggee ci fitna ji rek xam ne fitna amul njariñ, ndax dootoo tala lekk, dootoo tala nelaw, dootoo tala jaamu Yàlla, dootoo tala def dara. Moo tax sunu borom aay yi sëriñ Seexuna jàng, wal fitnatu akbaru min al qatli, loolu yaakaar naa doy na sëkk ci ne fitna baaxut. Te danañuy wax ne al fitnatu naima laana allahu man ay qasaha. Ndax li tax fitna bon mooy yow mi wax benn baat ba taal fitna ji, mu taal ab dëkk, yow ci sa bopp dootoo, boo bëggee mu fay sax dootoo ko mën a fay. Bari waa na nit ku xeeb nit ci pas-pasam, moo xam ci diine ji la, moo xam ci ngir mu nekk wala tarixa bu mu nekk, wax wax juy indi jafe-jafe ba xeexoo am ca, jafe-jafe am ca, moom ma ko waxoon dana bëgg mu fayaat te du fay. Kon loola war na tax ñu gën a bàyyi xel ne fitna du lu am solo, te lislaam jàngalewu ko fenn. Waaye digg doomu tamit ñëw na ci muy lu am solo loo xam ne ku ko defut doo mën a andi jàmm, ndax nit ki daa war a digg doomu ci pas-pasam, ci say wax, ci say jëf, ci sa alal, ci sa jëflante, lépp nga digg doomu ca, ndax loolu la ñu lislaam digal. Ndax boo digg doomu wut yéesal, bu boobaa bu dee ci diine ñi nga yéesal, da ngaa manqué loo xamante ne bii ay farata la yu ñu la digal. Waaye boo ca ëppalee nag, bu boobaa mën ngaa xeeb kaneen ba jàpp na la muy def baaxut. Te Cheikhul Xadim waxoon nañu ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Kon loolu lu am solo la loo xam ne wares na ko bàyyi xel, xam ne diine jii day diine ju jàppandi la, diine ju yomb la joo xamante ne bii wareesu ko xam ne diine la joo xam ne diine ju jàppandi la, diine la joo xamante ne bii ku ci nekk war nga ko bàyyi xel, xam ne diine jàmm la, diine la joo xamante ne bii diglewut fitna benn yoon. Kon loolu lu ama am solo la, ñu war ko bàyyi xel. Kon sëriñ Seexuna, yaakaar naa tomb yi nga tënkoon yépp tomb yu leer la yoo xamante ne bii, tomb yu leer la yoo xamante ne benn bu ci nekk jaar nga ci wax ko. Waxtu yi moo tënk, moo tax ñi ñuy dab xëy na tënk bi xaw naa gàtt, waaye waxtu yi mooy bëgg a jege si. Moo tax dañuy sant sëriñ Seexuna bu baax, di santaat daayira Muqaddamatul Xidma ci taxawaay yi, waaye di santaat mbooloo yi nga xamante ne bi ñooy teew ak ñi ngay topp, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi dugal seen loxo ci mbir mi ba mën a sotti, rawatina jumtukaay yi nga xamante ne bi ñooy tas xabaar. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu daayira bi, di am mbégte ci dajewaat ak yéen suba insha allahu rabbi ngir waxtaan woo xamante ne bi moom la ñuy war a amalaat, wëyal ko ci comme anam bii nga xamante ne bi noonu lañ ko tàmbalee woon. Ñoo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu suñuy koor, nangul ñu bépp jaamu Yàlla buñ ci def, te fulal ñu ko, te guddi yu mag yi nga xam ne moom lañ dëkk, moom lañ tàmbali, muy fukki fan yu mujj yi ñu dugg ci, sunu borom jàppadalal ñu ci ba lépp lu ñu doon def ci ay jaamu Yàlla ñi mën koo yokk te sellal ko, te sunu borom man fay ñu ko, yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ba li mu yéene liggéey lépp mu liggéey ko ànd ak sagoom. Bu ko defee kon waxtaanu suba bi incha allah mi ngi jëm ci wàllu at taalim wa takwin, te mooy wàllu jàng ak wàllu formation fii ci Touba, lan lañ ci jota amal ak yan jafe-jafe moo nekk ci suñu kanam ñu war ko war a jàmmaarloo ak moom. Loola ki ñu koy defal incha allah bu suba ak jàmm mooy Serigne Cheikh Mbacke Niang, inspecteur, moo fiy ñëw waxtaanal ñu ci tomb boobu muy jàng ak formation, liñ ci jot a sottal fii ci Touba ak jafe-jafe yi ci am ak perspective yi ñu war koo xam ba man cee taxaw sottal ko. Kon ñoo ngi santaat ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.